Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ni ngeen ko xamee, seen émission Ëttub Kër Gi fii ci seen télévision Kifne TV, seen xarit, seen mbokk Mor Maram Niang di leen jox loxol xol te di leen ko defal, muy seen émission Ëttub Kër Gi. Mbokk yi, dañu wax ni kër gi ay néeg ñoo ko wër, néeg yi def ay xam-xam, waa ëtt bi soxla ko, war ko jariñoo. Mbokk yi, tey nag ñu indil leen lu am solo loo xamante ni bii mi ngi tàqale ay nit, mi ngi tàqale wajur ak doom, mi ngi tasit ay yaakaar. Ndax mbokk yi, tey daal li ñu indi mooy ñaari jullit yu bëggante, moo xam ku góor ki, moo xam ku jigéen ki. Yaa xam dangaa jur ku góor, yaa xam dangaa jur ku jigéen. Waa mbokk yi, man de dafa ma jaaxal. Da ngay jur sa doom bu jigéen, nit ñëw di ko bëgg, di ñëw ca kër ga di ko seetsi, nga bàyyi mu koy seetsi, di yëkkati alalam di ko may, di yëkkati alal di la may ngay jël, yëkkati alal di may yaayam muy jël. Mais su demee ba dara dusul farata, muy dafa bëgg jabar, ñu ne ah, duñ ko ko may ndax géer la, wala duñ ko ko may ndax joolaa la, wala duñ ko ko may ndax soose la, duñ ko ko may ndax ñeeño la. Waa mbokk yi, yow boo juree sa doom, mu wóore ni kii ñëw ci biir kër gi doo ko ko may, woo ko ba mu ñëw, nga wax ko mu téye tànkam, waaye mu lay jox ngay lekk, muy jox sa doom muy jël, te mu wóor ne kii su la ko ñaanee doo ko may. Waaye mbokk yi, lan moo tax doo ko ko may? Te mbokk yi, dama bëggoon ñu xoolaat bu baax a baax a baax. Da ngay jur sa doom bu góor, mu jóge fii dem bitim réew, moo xam Allemagne wala France wala fu mu mënti doon, dem fa woo la ni la: "Papa, man kat dama fee gis soxna soo xamante ni dama ko bëgg, mu bëgg ma, tax xam nga dëkk bi, papa, pour nga am fi këyit, foo jaar nga am soxna." Mun la: "Ah waaw, seen dëkk yooyu kay, xam nga ni boo fa nekkee, foo jaar pour nga am këyit, foog nga takk soxna." Mu takk, te ka muy takk xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo nu mu juddoo. Nga nangul ko ko loolu, sa mbokkum jullit moo xam, amaana sax mën ngeen a bokkoon, nga ni duma ko ko may ndax kii géer la, wala géwél la, wala joolaa la, wala soose la, wala tukulóor la, wala pël. Mbokk yi, ndax loolu sañ-sañ la, wala diine la, wala aada la? Mbokk yi, Sénégal gii ñu nekk day, lu jafe la nga gis famille entière boo xamante ni bii amul kenn ku ci takk jabar tubaab, bariwul de. Famille wala sant wooy dem topp sant woo ba mu jeex te kenn takku ci jabaru nasaraan, ah mbokk yi, bariwul de. Waa mbokk yi, sa doom bu jigéen bii nga ni doo ko may soose bi, wala géer gi, wala ñeeño bi, wala tukulóor bi. Amaana sax ab tubaab bu jógewoon ci àll ba ñëw ay yor ay millions, ñaan la ko, nga may ko ko. Waa mbokk yi, ndax ñun dañoo bañ suñu bopp, bëgg ña nga xamante ni bii xamul leen dara? Te bari na ci ñoo xamante ni bi dañ naan la dañuy tuub, te fekk na amaana dara, dañuy naxaate rek. Yow nga gis koo xamante ni bii xam nga ni leer na ni kii jullit la, nga ni dooma ko may sama doom ndax kii kat bokk ma ak moom waaso, wala joolaa la, wala soose la, wala tukulóor la. Mbokk yi, dëkk boo dem, amaana ab géwél nga fa di jiite, wala soose, wala joolaa, wala bambara, wala xeet bu mu mënti doon. Bu dee jullit, am na koo xamante ni bi tànn nañ ko mu jiite mbokk jullit yi ci waxtu wu juróom. Mais ki nga xamante ni bi nangu nga mu jiite la, boo taxawee ci suñ kanam borom te nangu woo yëkkati soxna may ko ko, ndax lan? Ndax géer la wala ñeeño la. Mbokk yi, ndax loolu sañ-sañ la, Wala aada la wala diine la. Nañu xoolaat bu baax te bañ a sonal xale yi. Mbokk yi, ma nettali leen tuuti benn histoire. Xale bu jigéen bi mi ngi ci biir koñ bi, xale bu góor bi mi ngi ci biir koñ bi yor soxnaam. Xale bu góor bi gis na xale bu jigéen bi bëgg na ko ñaareel. Gis baayam ni ko: "Bàyyi, man kat dama bëgg nga ñaan li ma doomu diw ji ma def ko ñaareel, ndax bëgg naa ko, bëgg na may." Bàyyi mu ne ko: "Doomu diw?" Mu naa mu ne ko: "Ñun ñooñu duñu leen takk mukk, duñu leen takk." Ah, xale bu góor bi bëgg na, xale bu jigéen bi bëgg, baayu xale bu jigéen bi bëgg. Baayu xale bu góor jigéen bi ni ko: "Kaay ma may la ko man, ginnaaw bëggante ngeen te ay ndaw ngeen. Ah, man de li suñu borom santaan rek lay def." Daal di ko koy may. Bi mu ko ko mayee, moom it xale bu góor bi waxul papaam ni ko may nañ ma ko, ndax papaam da ko ni doo ko takk, boo ko takkee da nga génn kër gi te dinaa la bàyyi àdduna ak alaaxira. Bi mu ko takkee, ñu dawal 8 mois, xale bu jigéen bi jël ci ëmb, mais ci biir takk bi wujjam bi nga xamante ni bii moom mooy jabaru xale bu góor bi di aawo bi daje moom ci bitig bi, tamponné ko. Mu ne ko lii nag, mu ne ko: "Yow caga bi, xam nga ne yow dañ laa ëmbal mais kenn du la takk." Mu ne ko: "Déet, defal ndànk, yow sa wujj ngay waxal de, man dañ maa maye ci farata si Yàlla ak sunna si Muhammad, sama baay moo may sa borom kër, man sa wujj laa de." Ndaw si tàcc ko, ñu nekk fa di xuloo ba chef de quartier bi yëg ko, wooli kilifa yi, woolu bàyyi xale bu jigéen bi, woolu bàyyi xale bu góor bi. Ñëw ni leen: "Mais coow li may dégg lu ko waral?" Xale bu jigéen bi, baay bi ni ko: "Man mii de maa ko may sama doom ci farata sunna." Baayu xale bu góor bi ni ko: "Nag sëy bi daganut, ndax kii maa ko jur ku góor ki te ànduma ci." Délégué bi ni leen: "Ah, sëy bi de mën naa dagan, waaye nag su ma soñoon di ngeen waxtaan." Mu ne ko: "Man waxtaanuma, kii du jabaram tey, du jabaram ëllëg." Te dem na ba am ak moom ñaari doom, te xale bu góor bi dafa fanaani. Ba mbokk yi, ki nga xamante ni bi moo maye woon moom ku góor ki bëgg na solution, parce que def na ko ba pare, mais rëccu am na ci, ndax xale bu góor bi ñëwul a fanaane ci biir kër gi, ndax bu bàyyam yégée ni fanaanul ci biir kër gi, mu ngi fay fanaane, dana ko wàcc, dana ko génnee wala mu ba ko. Mbokk yi, ndax loolu àdduna jar na ko? Te leer na ni doom bu góor bi bu demoon fii Allemagne wala Amérique gis fa tubaab bu ko ne danaa ko takk, du ko ne bu ko takk. Te mbokk yi, bu ñu xoolee képp koo xamante ni dangaa dem di jullit, gis sa nawle jullit dem di ko ñaani, ñu gàntal la rek, dafa yorul ay milliards. Kon mbokk yi, ñu dimbali xale yi, jàppale leen, te xam ni boo génnee ci mbedd mi di nga gis koo xamante ni dafa lay wóor ni mook sa dooma maase, waaye yoon wii mu jaar bëggoo sa doom jaar fi. Sa doom gis na ku mu bëgg, ñuy ay ñaari jullit, mu ñëw ñaan la ko. Ay waaye dimbali leen xale yi, may leen. Kenn mësula gis ñu ni deretu géwél yaa ngi ne, deretu géer ñaa ngi ne, deretu tukulóor yaa ngi ne, deretu joola yaa ngi ne. Déet, amul de. Alxuraanu tukulóor amul, alxuraanu géwél amul, alxuraanu soose amul, alxuraanu joola amul. Benn alxuraan rek moo am, benn penk moo am. Te ñun ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu yonent, moom la Yàlla yónni ci ñun. Mbokk yi, nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax lii nga xamante ni bii dañu koy def te teguñu ko fenn dul ci sañ-sañ. Amul kenn koo xamante ni bii nag suñu borom nee na la jullit ni yow nga xool ko muy liggéey mën a yor sa doom, bu la ko ñaanee boo ko may, déedéet. Alxuraan de indiwul loolu, xadis indiwul loolu. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat suñu xel, dimbali xale yi, jàppale leen, te xam ni sa borom day ñaar ñu mu boole kenn mun ci dara. Di nga gis ñoo xamante ni dañuy dem sax ba fippu, ndax dama wax ni mbëggeel dafa doy waar. Tey boo demee 100 mètres gee, bari na ñu fa dugg ñoo xamante ni bii la leen fa dugal mbëggeel kese la. Mbëggeel nag yàgg naa dugal borom fu ne, waaye ñi ngi ñaan daal képp koo xamante ni bii Jullit ni yow di askor, mi ngi liggéey mën a yor sa doom, su la ko ñaanee may ko ko mu ànd jaamu Yàlla. Ndax li ma mënul comprendre mooy nit ki ñëw di seet si sa doom, nga bàyyi ko ci biir kër gi mu koy seet si. Mu ñëw ni léegi farata laa bëgg, nga ne ko déedéet, farata bi moom du mën a nekk. Kon donc caaxaan gi nga gën a bëgg farata bi. Parce que yow bi muy ñëw ci biir kër gi di seet sa doom, gis nga ko mu fiy dugg di génn di may sa doom, nga di ci teg bët, mu lay may ngay jël. Mu dem ne nag lii caaxaan la woon, léegi li ma bëgg dugg ci li nga xamante ni mooy farata bi, nga taxaw lànk. Kon mu niroog caaxaan gi ngeen gën a bëgg farata bi. Ki nga dul may sa doom daal, bu tàbbee sa biir kër, woo ko ba mu ñëw, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga. Kon mbokk yi, li daal bëgg naa ngeen waxtaan ci commentaire ci numéro bii nga xamante ni bi mi ngi affiché. Bu ko defee ñu gën ko yaatal, ndax mbir la boo xamante ni bii am na ñu yittee lool. Kenn ku ci nekk nag am nga sañ-sañ ci sa doom ni kii laa koy may, am nga ci sañ-sañ. Waaye nag na fekk mu tombeek li nga xamante ni moom la ñu Yàlla digal. Ci kii kat bu melee nii bu ko may sa doom. Kenn ku ne am nga ci sañ-sañ. Ndax am na ci ñoo xamante ni bii tey bu ñu ñëwoon di la ñaan sa doom, nga xool leen nekkuñu ci ak njub, nekkuñu ci li Yàlla digle. Wax dëgg Yàlla, boo dee as gor di nga seeti keneen. Waaye nag ginnaaw yooyu yëpp amut. Maanaam yow xeet bi mu nekk daal moo tax nga ni doo ko may sa doom. Wax dëgg Yàlla, lu fi war a jeex la, lu fi war a jële la, ndax ginnaaw Yàlla rek la ñu jàmm, tënku ci sunna Seydina Muhammad, war nañ cee bàyyi xel, dimbali xale yi nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla lu baax rek lañ bëgg, ngir lan? Sëy te Yàlla rek tax, taxawaal wuñu suñu bëggantee te mbokk yi ñu may leen te Yàlla rek tax. Ñoo ngi am mbégte nag bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di waajal nag li nga xamante ni mooy màggal gi incha allah ci kattanu Yàlla, di ñaan Yàlla sa borom defal ñu mucc ak muccule, defal ñu ay xéewal ba ñu mën a màggali ci jàmm ni ko sëriñ bi santaane. Ndax sëriñ bi kat dafa wax ni na ngeen ma sant la Yàlla suñu borom. Ba mbokk yi, sant Yàlla de dafa nuroog dafay ànd ak sacrifice. Ndax sëriñ bi dafa ni ginaar ba ci gileem. Kon ndekete sant Yàlla du ci làmmiñ rek nga koy defee, mais jëf la ak ay yu ànd ak ay wax. Ndax mbokk yi, mbooleem lu nga xamante ni bii nit nga koy tudd ci làmmiñam di ko sant suñu borom, suñu borom moo ko jox làmmiñ woowu. Mais wërsëg bi la Yàlla jox nga jël ko, ñi nga xamante ni bi ñoom nga tane nga di leen ci dimbali it, bokk na ci sant Yàlla, te Sëriñ Tuubaa loolu la woote. Kon mbokk yi, ñoo ngi yemandi fii ci seen émission bi ci télévision Kifne TV, seen mbokk seen xarit Mor Maram Niang di leen jox loxol xol te doon ko ànd ak yéen.